Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa mawala wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokk yi tedd yi topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeelaat ci weeru koor bu màgg bu tedd wi, di leen ndokkeel ci bërëb bu tedd bi ñu nekk di Touba Al Mahrousa, waaye di leen ndokkeel ci buqaatul mubaarak bi nga xam ne fi la ñuy waxtaane ak yéen, te mooy jumaay Touba. Te ji nag seen kooru Touba dafa ñëw ànd ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk jumaa ji ak li ko wër ak barab bi ak mboolem di ci aju, muy daayiratu Muxaddamatul Xidma nga xam ne sëriñ Afiya Buso al imaam moo ko jiite. Ñu war ànd ak nag secrétaire général bi di sëriñ Abdul Ahad Bousso Maxtaar, mu war a ànd ak ñun ci benn interview incha allah ci liggéey bu am solo bi nga xam ne sëñ bi dénk na leen ko ci barab yi ak taxawaay bi nga xam ne moom lañ fa am. Xam naa dañ ko jox kàddu gi mu nuyoog noonu, bu ko defee ñëw ak ñoom ci laaj yi. Sëñ Abdul Ahad, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Cheikhul Xadim, tey yeesalaat sunu pas-pas ak sunu jébbal ci moom. Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki taalibe yëpp, di nuyu mboolem ko ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Di leen nuyu Sëriñ Cheikhouna, di nuyu itam waa kër gu mag gi nga àndal di Mafatihul Bichri TV ak mboolem ñi nga xam ne ñooy taatane ci ñoom ay xibaar.
Jërëjëf Sëñ Abdul Ahad ci nuyoo bu am solo boobu. Ñu ngi ñaanalaat kilifa gu tedd gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñ borom yàggal ko fi loolu tamay ko ak wér ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa ak yëpp. Sëñ Abdul Ahad, ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la, ñoo ñëw fii ci jumaa ji tey ngir wax teq ak waxtaan ak daayira bu mag bi nga xam ne moo yor wàllu jumaa ji ak li ko wër ak barab bi ak li ci aju, muy Muxaddamatul Xidma. Naa nga defal ñu gën a fàttali rek ci kuréel gi mooy gan ak sosoom ak maham yi nga xam ne wala responsable yi nga xam ne moom la moom lañ teg seen loxo ñu war koo taxaw incha allah.
Ok, jërëjëf sëriñ bi. Daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi sosu ci atum 1994 ci ndigalul sëriñ Saalixu Mbàkke. Doonoon ay ndaw yoo xam ne ci dëkk bi la ñuy dëkk, juddoo fi, seeni waajur itam nekk fi, seeni maam àndoon ak Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi. Ñu gis ne am na liggéey bu ñu war a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñu jël seen nos jébbal ko Sëriñ Saalixu Mbàkke ci jamono yooye, sàkku ci moom jox leen ndigal lu ñu war a fu ñu war a féete yoon wi. Sëriñ bi tànnal leen ñu féete ci barab bii di jumaay Tuubaa. Wax ne wax ju am solo ne ab liggéey la boo xam ne dañ leen ko fay dencaloon, xëy na ñu ko bëggoon bari na, waaye yéen ñi nekk yéen a ko war a yor te it man ngeen ko yor. Daal ne ndax jàng ngeen, xam ngeen sharia, te it ay taalibe ngeen wér, kon liggéey bi yéen a ko war a yor, mu nga noonu. Luy tax mu baax rek xam ngeen ko, na ngeen ca nekk, am ngeen ca ndigal. Ca boobee la tàmbali nag, waaye teewul loolu mu doon wax lépp moom waxtu wu ne mu di ci dolli ay yëf. Booba la ñu taxoon a jóg moo doonoon di setal barab bi ak di jubbanti sàppe yi, taxawu julli yi ak juma yi ak yu mel noonu. Mu dem tuuti mu dolli ci julli ayit yi moom ci boppam, dem tuuti mu dolli ci sàmm war may penc mi ak jumaa ji, dem tuuti mu xool am ay yuñ fi daan jëfee fii yu bari yoo xam ne gis na ne waratu fee am, mu tere ko. Loola bokk na ca weccet yi ñu daan def muy manqué, bokk na ca itam ñi fi daan yelwaan ci biir jumaa ji ak na façon bañ ko daan defee. Waaw, bokk na ci ñi daan diiwaan, bokk na ci ñi nga xam ne itam dañ daan jaay ay mën naa ko tuddee bagage yi xërëm ci li wër jumaa ji. Yooyu yëpp ca la bokkoon. Ñuy demaat ba mu yàgg mu yëkkati morgue bi ko waa Touba Toscana liggéey ba pare bi teg ko ci loxoy daayira Muxaddamatul Xidma, sant leen ne nañ koy taxawu, ku fi ñëw ñu andi ko fi, nañu xam fu mu jógee, xam ku ko lu ko faat, xam ñan ñoo ko fi andi. Naka noonu ñu la ñuy demee ba 2005 la ñuy jox nag ndigalul taxawu ndogu yi nga xam ne moom la ñuy def ak waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy def. Fekk lu ko jiitu joxe woon ne ndigalul bayaan bi nga xam ne moom la ñuy def ci jumaa ji. Kon yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xam ne Muxaddamatul Xidma mooy kere bi muy joxee itam ndigalul koor gi ñu di ko dundal ni ca la joxe wala ndigalul gën a sàmm war may penc mi, Fexe ba li saret yi nga xam ne dañ daan jaar ci tëli yi wër pinc mi nañu ko bàyyi, waaye auto vidange yi nga xam ne itam dañ fi daan jaar nañu ko bàyyi. Yooyu yëpp ci ay ndigal la yoo xam ne mi ngi tukkee ci Serigne Saliou Mbacké. Yooyu lañ mooy nga xam ne moom la ñu mujj a jox. Ginnaawam itam ñi ñëw ginnaawam kenn ku nekk bu agsee rek ak lam ca dolli. Cheikh Mouhamadul Amin Bara bi mu dikkee gën a fa gën a dëgëral mbooloo bi, dolli ci ay yeneen i warma yoo xam ne moo ko ci dolli yu sàmmlu. Cheikh Sidil Muxtaar naka noonu bu mu dikkee gën a dëgëral mbooloo mi. Xam nga ne yàgg naa xeex moom ci lu mel noonu, waaye gën a renforcer yëpp, gën koo teŋal ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha bi nga xam ne moom Serigne Saliou sax moo nu boole woon ak moom ca ay jamonoom, mu doonoon suñ kilifa, doonoon suñ jiit, doonoon suñ lépp, moom ak Sëriñ Alaaji Baara. Noonu la ñu demee moom ba ci Cheikh Sidil Muxtaar bi mu ubbi Baqiya ge, ci loolu la sukkandiku ba jël liggéey bi ci teg ko ci loxo Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu tegaat ko suñ loxo ñu yore ko. Kon yooyu mooy taxawaay yi nga xam ne moom la daayira Muxaddamatul Xidma taxaw. Waaye man dellusiwaat tuuti rek ne xamal na ci jamono El Hadj Baara itam bi ñu taxawalee comité d'organisation bu Màggal Touba, ci la ñu jëlee daayira bi dugal ko ci biir organisation Màggal Touba, mu amewaale wàllu accueil ak hébergement kilifay diine yi nga xam ne ñooy ñëw ci màggal gi. Waaye ñu nekkaat ci loxoy sëriñ bi itam, ku fa nekkal Sëriñ Touba lépp lu muy deflu mu boole ci daayira Muxaddamatul Xidma. Ci loolu lañ gisee ne bi ñu ubbi jumaay Masalikul Jinaan, gis nga Cheikh Mouhamadul Mountakha boole ñu ak Alxaaji Mbàkke yu fay, ñu amee fa taxawaay yu bañ fa waroon a amee bépp formé itam ña fay nekk ba mel ne mel. Bi muy ubbi jumaay Poroxaan naka noonu la ko defee waat, ak bu fi kilifa ganu kilifa day ñëw itam mu boole ñi nga xam ne ñooy war a dalal gan ñi nga xam ne ñooy ñëw, moo xam muy njiitul réew mi, moo xam muy geneen kilifa gu bàyyi ko bitim réew. Waaye yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xam ne sëriñ bi mi ngi koy liggéeyloo daayira Muxaddamatul Xidma. Ci tënk daal yooyu mooy maham yi nga xam ne bu ne loxol Muxaddamatul Xidma ma nga ci.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci tënk bu am solo boobu. Kon wax nañu sosug daayira bi 1994 ci ndigalu sëñ Saalix Mbàkke, ki ñu doomi dëkk bi ñoo xam ne seen i waajur sëñ bi la ñu àndaloon di bokk sëriñ bi itam, sàkko ci moom mu jox leen ndigal ñu am lu ñu féete woon ci yoon ni mu dénk leen barab bu tedd bii di Jumaay Tuubaa, ngir xam ne mënees na ko mën nañ ko yoon seen xam-xam ak seenu yar ak seenu taalibe dëppoo na ak barab bi. Waaye yim ci dolliwaat yëpp itam muy jëmmi sàmm jëmmi barab bi, tàmbalee ca taxawu barab bi di ko setal ak jubanti sàppe yi ak itam bayaan yi, waaye sàmm mboolem li wër barab bi egg ci ba joxaat leen li nga xam ne moom moo di margo bi ak fi nga xam ne mooy armeel yi. Waaye dolliwaat ci yu baree baree bari bokk na ci waxtaan yi ñu amal ci koor yi nga xam ne moo ñu tax a jóg dëgg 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 ak ndog yi. Bokk na ci itam dugal gi ñu leen dugal ci biir comité organisation bi ngir ñu yor wàllu ak yi kilifa yi nga xam ne ñoo ñëw ci dëkk bi ci Màggalu Tuubaa gi. Ginnaaw loolu lépp nag bi mu amee day mel ni barab bi nga xam ne ci la ñu nekk muy jumaa ji laaj na ab taxaw lool ci yu baree baree bari, waaye rawatina weeru koor gi nag. Mel nag am na liggéey bu am solo bu ngeen fi taxawee muy wàllu ndog yi. Loolu bëggoon nañu xam kañ lañ ko tàmbali ak itam naka la tàmbalee moom.
Waa kay, jërëjëf sëñ Cheikh. Liggéeyu koor gi mi ngi tàmbali ci atum 2005. Ni mu tàmbalee itam mooy fa mu njëkk a jóge ab xalaat la boo xam ne dafa tàbbi ci loxoy yenn, dafa tàbbi ci xelum yenn ci ay kilifa yoo xam ne dañoo daje woon ci barab, invité woon fa lu mel ne ndogu. Bañ ko defee nag ba yeewee ko ñuy waxtaan, seen xel dem ci ne ñun kat li ñuy def am na solo lool, baax na lool, yàlla na lool, waaye buñ seetloo ñun ñi fi daje ñëpp ñu ko man lañ. Waaye lii ndax suñ ko daan dajale di ko yóbbu ci jumaay Tuubaa jee, taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne xëy na amuñu ndog wala yu mel noonu di ko fa defee du gën. Loola nag bi ko xalaatee ñoom mu rëy ci ñoom lool, ñu am yitte yéen ji lool, am ca ko ne ah man de danaa ci waxtaan ak ñoo xam ne yaakaar naa ne su ma leen ko waxee danañ ci mën a def seen alal. Ñu daal di gis ca jamono yooyee bokkoon na ca Alaaji Baara Diop mii ci guy mbind, sëñ Moussa Mbaye, Alaaji Moussa Gadiaga rahmatullahi alayhi, sëñ Xaadim Lo rahmatullahi alayhi, ñu daal di daje Alaaji Kab Fall, ñu daal di daje waxtaan ci. Sa kilifa daal ne ñoom de dañ ci mën di barkeelu. Kilifa yooyu daal di ñëw fii wax ñu ko. Ah waaw, lii de moom xalaat bu rafet la, waaye nag barab bi dafa nekk barab boo xam ne mënee su fee def dara te amee sut ndigal. Daal di sàkk ab délégation daal di kon nañ dem ci sëriñ bi waxtaan ci ak moom, su fekkante ne jubu na ko bu ci joxee ndigal ñu amal ko, bu ci joxewu ndigal waaw boobu sëriñ Saliou moo fi nekk. Daal ñuy boole ak sëriñ Cheikh Oumy moom Cheikh Mamadou Fadil, moo ànd ñu ànd ak dawi daayira bi. Man yàlla dogal na man mii di wax yow bokkoon naa ci ña àndoon dem ca boobee.
Bi ñu demee toog wax ak sëriñ bi, sëriñ bi yëkkati bég ca lool, daa ne loolu de la sama bëgg la woon, xëy na te mu mën a waaj rek de, waaye yàgg na ko bëgg, waaye nag nañ koy amal te di ci sàmmonteeg cet gi, sàmmonteeg cet gi bu baax, sàmmonteeg cet gi bu mu wax sax moo tax ba fii may wax ak yow dugalu ñu def ci biir jumaa ji, dañ koy def ci biir yokk bi, nga xam ne diggante bi da nga ko fi mën a raxas bala ñu koy soxla, ndax bu ñuy julli timis ci biir la ñuy jullee, waaye bala ñuy naafile ba biti bi di fees wala mel noonu, dana fekk nga mën a raxas barab bi ba delluwaat ko ci nam meloon. Loolu ci ndigalul sàmmonteeg kàdduk sëriñ boobee moo xam ne ñu sàmmonteeg cet gi ak it bañ ñu tuur café wala ñu tuur dara ci biir, loolu moo tax ñu di ko defee fi ñu koy defee ba dëgg ne ci loolu yi la liggéey bi tàmbalee woon. Booba at mu njëkk ma yaakaar naa ñeenti yoon wala ñetti yoon lañ ko def ci biir weer wi. Budget ba yëpp itam ëpputoon 925 000. Wër nañ ba sonn, matul 1 million, 925 000 lañ am. Ba ñu wëree ba sonn ñooñu ñëpp kenn ku nekk barkeelu, loola la ñu am, ñu tàmbalee ko ba mu delsee ñu def ko ñeen bu ndaw boo xamante ne ñu def ko ñeent yu mag ak yu ndaw yoo xam ne dañ koy def ci biir jumaa ji, dagg ab kii boo xam ne élimaan yi ak noddukat yi yooyu dañ leen defal. Léegi nag bu altine ñu génne ko ci biti, bu alxames ñu génne ko ci biti, muy ñaari yoon. Ñetteelu yoon ba nag ñu tàmbali bés bi set ñu def ko. Waaw, nii daal la mooy historique bu amal gi. Niñ koy defee it xam naa moo ci war a topp ci laaj, mooy dañ ñaar bernde lay doon. Bernde bi nag ñaari façon bernde la: bernde ci wàllu ruux ak bernde ci wàllu yaram. Bernde ci wàllu ruux mooy bu ñu julee takkusaan ba noppi danañu joxe ab yóbbal. Yóbbal bi mooy waxtaan woo xam ne day aju ci sunu mbirum diine, lépp delluwaay yëpp ci diine lay doon. Waxtaan yooyu nag dañ ko tënk ci ñetti façon. Am na ci loo xam ne ay thème lay doon, ay mawduwaat lay doon yoo xam ne thème d'actualité lay doon. Dañuy xool ci jamono lu mel ne tey jii ñi ngi waxtaanee maanaam kilifteef, solo si nga xam ne moom la am ci ki yilife ak solo si nga xam ne moom la am ci ki ñu yilif. Loolu xam nga ne lu am solo la. Naka noonu am na ci itam yoo xam ne ay durus lay doon, ay leçon lay doon. Lu mel ne liñ doon def démb mooy nawaafil yi nga xam ne ay sunna la, nit ki di ko war a di ko jëfandikoo. Ci sëñ Mamor xam sa diine doon ko def barki démb. Loolu yu mel noonu dañ koy def. Beneen bi ci topp mooy laaj ak tontu, fatawaay. Kon dana am lu mat 17 waxtaan yoo xam ne bu ci nekk ay thème lay am yu am solo, yoo xam ne bu ngeen xoolee tableau bi ren ni mu tegaloo, da ngeen gis ne yu baree bare yu yitteel jamono am na ci. Waaye bu ngeen xoolee li nga xam ne mooy leçon yi ñu war a jàngaat te tam war ko fàttalente, lu mel ne bor ak ya ca aju, lu mel ne koor ak ay ngëneelam ak ya ca aju, lu mel ne muurum koor ak julli ñaari eid yi ak yu ni demee ak yo xeet yu mel noonu, yooyu yëpp dañ koy fàttalante. Mu nekk ay buntu yoo xam ne ba ci njuumte yi nga xam ne niñ koy def ci miraas ak yu ci aju, yooyu yëpp def nañ ko fi. Waaye thèmes yi itam gis nga dëgg-dëgg lan mooy murit ak lan mooy ay principe am, Sëriñ Modou Mamoun Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadil def ko fi. Gis ngeen itam barki Dembo Ndiaye Touba ak def yi nga xam ne ñoo koy dëkk ci jamono yi fi ñu toll ak li ci kanam. Loolu it Sëriñ Cheikh Fatma Mbacké moom Sëriñ Moussa Bassirou doon ko fi def barki démb, ak yeneen ak yeneen yu baree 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 bare. Yooyu la ñuy laltaayale muy bu ñu jëlee takkusaan ba noppi. Su ko defee nag su waxtu suñu waxtaanee ba doog des 5 minute wala 10 minute, waxtaan wi jeex, ñu àndandoo dugg ci barab bi nga xam ne fi la ñuy doge. Loolu it nag ni ma la ko waxee léegi yokk na lool léegi, ndax maa ngi lay wax léegi ne la bañ koy tàmbali at mu njëkk ma ci 925 000 la budget bi tolloon, waaye atum 2024 bii ñu weesu dem nañ ba egg ci 86 millions. Mbirum Yàlla nag moo mel noonu, mbirum Sëñ Tuubaa waxtu wu nekk day yokk, waaye ni nit ñi di yokkee ni la xéewal gi di yokkee ba mën a coiffé loolu lépp, ndax bañ koy tàmbali mu booba mbooloo mi mu néew a néew la woon. Te gis nañ ne diggante ñaari at yi ñett moom lu mu néew néew ngoon gu jot lu mat 4000 nit danañ fi doge jàpp 5000 nit.
Léegi xaalis boobu fan lay jógee?
Waa, xaalis bi mi ngi jógee rek ci ñii ma la wax, ci lay tàmbalee. Mën naa tàmbalee ci opérateur économique yooyu, mooy tàmbalee ci ki ne ci dëkk bi di jaay caaf ba ci ki yor usine yi, ki yor bu dëkk bi di jaay caaf ba ci borom magasin yi ba ci borom usine yi ak ñi nekk ci diggante bi ñëpp, kenn ku nekk dana ci barkeelu.
Barkeelu bi itam amatul tolluwaay. Boo xooloon tey jii rapport daaw bi, da nga ci gis ko joxe 5 dërëm, da nga ci gis ko joxe 20, da nga ci gis ko joxe million. Waaw, noonu rek foofu rek la yëf yi di jógee. Li ñu ca topp mooy te foofu lañ waroon a tàmbalee, mooy kilifa yi, tàmbalee ci kilifa gu mag gi ci boppam. Moom it su yëf yi jógee ak li ay charge am di bari bari, waaye gis na ne barab bi lañ fi def moom lañ koy defal, ba tax na mooy ubbi liggéey bi ci lu mu fi ci li muy jàppale liggéey bi. Rakkam yëpp noonu, ba ci porte-parole am Cheikh Mouhamadoul Bassir, ba ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp. Naka noonu itam waa diaspora bi ak itam bokki taalibe bi murid yi nga xam ne dañoo nekk ci bari, sët Serigne Touba yi, ku mel ne Serigne Khadim, Serigne Bassirou Khadim Awa Ba ak yeneen opérateur économique yi nekk Dakar, ñii di jaar ci rajo Moussa Mbaye, ñii di jaar ci Serigne Bara Diop, ñii di jëf directement ci barab bi, ku mel ne El Hadj Abdoulaye Dia, waaw, day def directement jàpp ñëw ci liggéey bi jàpp si. Naka noonu Babacar Ngom ba Sadima ak yeneen kilifa yoo xam ne kenn ku nekk da nga yëkkati sa addiya def ko ci liggéey bi ngir mu mën a dem ci liggéey bi. Ci barab yu mel ci diggante yooyu ma la wax rek nag, muy ñi nekk ci biir réew mi, ñi nekk Europe, Amérique, fondation Moukhaddamatoul Khidma Europe, cellule daayira Moukhaddamatoul Khidma yi nekk Europe, nekk Amérique, nekk Afrique, fenn fu nekk dara dafay jógee ñëw. Yooyu nag la ñuy boole mu nekk budget bi nga xam ne mooy doxal liggéey bi, ànd ak nag yi jógee ci biir dëkk bi ak yi jógee ci bokki taalibe yi.
Léegi ñi nga xam ñoom ñoo fi ndogu si, yan xeet nit ñoo fi ndogu, dëkk bi la wala mu
Waaw, ma foofu it mën naa séddalikoo ci tënk, mën naa séddalikoo ci ñett. Am na koo xam ne moom ku ko am la, ku ko man la, waaye nag dogoo ci wetu Serigne Touba daf ko gënal, mu jóg ngir ñëw fi doge si fi. Loolu mooy yenn te kilifa yi nga xam ne dañ fiy doge si ak ñenn ñi nga xam ne loolu moo leen tax a jóg. Amit ñoo xam ne ay doxandeem lañ, dañ fay jaar di jàll, dog jot ñu war a wàcc dog, waaye laa ñu indi woon fi ab denc, dog jot fekk leen fi ñu jaar fi denc dog. Ak nag ñoo xam ne ñetteel bi mooy ñi nga xam ne ñoom benn seeni kër dafa sori, ñu doon liggéey ci biir dëkk bi, wàcc war a ñibbi, ku ne xam ne jafe-jafe transport diggante boobu mënuñu fay egg seen kër, ñu jàdd fi dog. Ak ñi nga xam ne moom dañ koo amut, dañoo amut sax far fu ñeen fu ñu dogee fudul fii, ñu ñëw di fi doge si. Kon ñeent ñooñu rek ñoo fi doge. Ñi amul fu ñu dogee fu may fii, ñu ñëw defee si ko fi. Ñi nga xam ne am nañ ko waaye moyens yu leen yóbbu fañ dëkk amuñ, mën naa am nañ ko, mën naa amuñ ko, waaye loolu gàll na leen. Ak ñi nga xam ne dañoo dox ba egsi fi, ak ñi nga xam ne dañ fiy romb di jàll mu fekk leen fi. Waaye ñooy mooy ñeent yi, ñett yi. Ñeenteel ba nag mooy ki nga xam ne am na ko, man na ko, waaye nag doge ci barab bi daf koo gënal.
4000 yi nag wax nga ne ab lim la ba am solo boo xam ne naka la leen organiser ba am du am débordement ci barab.
Waaw, loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin, léegi moom am nañ ci tawfiix bu baax a baax a baax. Mbir mi bi muy door a tàmbali amoon na rajax rajax, amoon na xumb, waaye nag musta am jafe-jafe nag. Waaye fii mu ne moom yaakaar naa ci kanam tuuti yow da nga ci tegal sa bët sa bopp, mooy ngeen di nga gis nit ñi yar bi ñuy àndal ak dal gi ñuy àndal ngir dugg toog ndànk ndogu noppi dugg julli timis génn dem seen yoon ci dal ak tey. Loolu lépp nag ci kaw xarañu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo yore organisation bi te Sëriñ Fallou Mbacké jiite leen, ak formation yi nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi continuer di leen ko defal, di waxtaan ak ñoom, di leen gën a dénk, ndax ku nekk ci barab boo xam ne mbooloo dañ fay ñëw, rawatina mbooloo moo xam ne dañuy am lu ñu soxla di ko wut si, yow mu ñuy fekk si yaay njëkk a dal. Bu ko defee ñoom lu ñu dalee di daladi rek, bu yàggee ci sa dal googu buñ ko dee xool dañuy mujj dal. Loolu moo tax léegi amatul benn jafe-jafe. Day gis nit ñi ñu rang ndànk, dugg ndànk, toog def li ñuy def, génn dem te dara du yàqu. Suñu dogee ba noppi ñu jëlaat bagage yëpp raxasaat ko ba mu set, raxas barab bi nga xam ne fi lañ doon doge ba mu set, delloo bagage yëpp, ñu door a naafila, taxaw door a ñëw nag taxawu naafila ga ñu naafila.
Te xanaa dina laaj mbooloo mu bari muy organiser loolu.
Waaw, xam naa lu mat li koy organiser moom li tàmbalee ci fajar gi ba ci ngoon gi mën na 700 nit, ndax dafa am mbooloo moo xam ne duñ fi dajeendoo nag, nu mbooloo moo xam ne suba teel ñooy xëy ñëw raxas bagage yëpp, ndax jumtukaay yoo dogal lu toll noonu ci mbooloo, xam nga ne la koy raxas dana bari, dana ëpp 200 nit ak nangam ci ay jigéen yoo xam ne bu ñu xëyee ñoom dañuy ñëw raxas jumtukaay yooyu, kopp yi, palaat yi, ko pañe mburu yi, nangam yi, objet yëpp.
Nettoyé itam ba ci napp yi ak lépp, weer ko ba mu foo xam ne du am poussière, du am dara, ba lépp wow. Buñ ca noppee, am na ñoo xam ne ñooy ñëw ngir waajal yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo: segg bisaab, segg jinjeer, tàngal, segg café, defar tàngal meew, tàngal ataaya, tàngal yooyu yëpp. Am na ñoo xam ne itam bu 2 waxtu jotee tisbaar ñooy ñëw bale fi ñu war a lal, lal tapis yi, lal napp yi, ñëw teg yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo, kaas yeeg thermos yeeg nangam yeeg yëpp ak kaas yeeg nangam ak yooyu. Am ñoo xam ne ñoom dañuy dem ca waañ wa jël yi nga xam ne moom lañ doon def, def ko ci jumtukaay yi, thermos yeeg ak karaaf yeeg nangam yi, indi teg yi ñu war a teg yëpp, yi ñu war a tegal koy dog rek, ñoom ñoo ñëw teg ko ba yooyu yëpp noppi. Am ñoo xam ne ñooy taxaw ngir ràngeeg sécurité beeg yooni demee. Suñu noppee, am na beneen équipe boo xam ne moom itam mooy jëlaat bagage yi, delloowaat ko fañ ko war a fañ ko fa nga xam ne ñooy raxas. Bu ñu xëyee foofu lañ koy fekk, wutal leen ndox bi ñu koy raxase, indil leen sa jumtukaay yi ñu koy raxase yëpp, nga xam ne bu ñu xëysee dañuy fekk lépp tege ci place, ñu ñëw raxas. Ñooñu del si nag raxas barab biñ doon doge moom, nettoyé ko ba mu set wecc, ba nga xam ne booy julli si yow gee day mel ni fii dara mosu fene. Bu ko defee nag am équipe boo xam ne moom it day jógee foofa dem taxawu ji naafile gi, ba ñu naafile ba noppi ñu delloo imaam bi ba këram, ñu door a tasaaroo. Waaw, ku am loo mu bëgg a barkeeloo ci liggéey bi ba ak si comme ñi ngi ci koor gi, ñi ngi ci koor gi, liggéey bi jeexagut, liggéey bi it jeexagut, waxaguñu ni ne mat na, ndax liñ ci def moom lu ñëw ñu def ko ci ba muy jeex. Ku am lu mu ci bëgg a barkeeloo, benn mu ñëw directement ci jumaa ji, wala mu jaar ci ñi nga xam ne ñoom lañ koy jox, bu fekkente ne commerçant yi la wala yu ni demee, ku mel ne El Hadj Moussa Mbaye, ku mel ne El Hadj Bara Diop, yaakaar naa ñu ci bari ci ñoom xam nañ ko, ndax yàgg nañu tam ba ci El Hadj Fallou Xuma ak ñun ñëpp ay jaarukaay la. Mën nañu ñëw directement ci bureau bi fii ci buntu kër Sëñ Daam Atta, fekk fi ñi nga xam ne ñoo yore waa bureau bi, wala ñu ñëw directement fii ci biir jumaa ji, am na ñu fi nekk ñoo xam bis bi Yàlla sàkk fi la ñuy nekk ba daanaka 23 heures ci guddi, mu joxe ko ci. Naka noonu itam su fekkee ku bëgg a jaarale ci yoon yu bees yi itam, am na benn numéro boo xam ne am na Orange Money, am na Wave, muy 677 686 13 13, 77 686 13 13. Waaw, xanaa kàddu yi tàggoo yi, xanaa di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax ci jataay bi, tey ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu liggéey bi te fekkale waat ju ko ay at yu bari, te yàggal fi suñu kilifa gi di Cheikh Mouhamadul Mountakha ba mu àggale booleem lu muy mébét te nu ànd koog moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf si Abdoul Ahad, si Abdoul Ahad Bousso Makhtar mi nga xam ne mooy secrétaire général lu daayira Muxaddamatul Xidma, ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne defal nañu ko. Yaakaar naa képp ku doon topp jataay bii di Kooru Tuubaa, lépp loo xam ne réeroon na la ci daayira Muxaddamatul Xidma xam nga ko, ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci barab bi, rawatina weeru koor, ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci biir jumaa ji, ci ni mu ko waxee, berndeel wàllu ruux yi te mooy conférence yi, ak berndeel jëmm yi te mooy ndog yi nga xam ne ñu ngi ko fi organisé, ak budget bu am solo bi nga xam ne moom lañ fi dépassé weer wu jot. Ni mu ko waxee itam, ñu ngi ci biir koor gi, day doog a xaaj, jeexagut. Képp koo xam ne itam ba nga cee jàpp, noonu mu ko waxee, numéro yi mu joxe nga jaar ci pour ñëw, wala jëmm yi nga xam ne ñoom loo xam ne ku ci jaar li nga joxe dina agsi ci ñoom, wala nga ñëw ci barab bi nga andi ko fi. Kon ñu ngi santaat bu baax a baax. Mafatihul Bichri dafa ñëwoon ngir joxe participation ci liggéey bi ni ma ko yàgg a defee. Yaakaar naa bokk na ci ñi nga xam ne ñu njëkk a def directe liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a koy def ci jumaa ji ba mu taxawee rek ba léegi ñu koy ànd incha allah. Ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mun nangu ñu liggéey bi yëpp rek. Kon mi ngi noonu mbokk yi, seen Kooru Tuubaa ñëwoon fii ci jumaay Tuubaa tey, ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma. Ci kanam tuuti dañ ànd ak yéen ci ndogu yi, organisation bi ni ñuy ràngee di dugg ak fa ñuy ndogoo nañu fay toogee, loolu lépp ak conférence yeeg yëpp di ngeen ko gis tey ji incha allahu ci seen télévision Bichri TV ci kanam tuuti. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.